Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñi ngi fii ci direction bu Dakar Dem Dikk, fas yéene def benn entretien bu gàtt ak ki nga xam ne moo di kenn ci responsable yi nga xam ne moo di Marc, ñu gën ko xam ci Marc, ci li nga xam ne mooy seen mot d'ordre bi nga xam ne teg nañ ko, waaye jafe-jafe yi ci kër gi, waaye ni kër gi di doxee ak it fan la kër gi war a jëm ëllëg, foo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñi ngi fi, lan la ñuy xaar ci autorités yu bees yi tey di sàkku ñu taxaw gunge leen ci. Loolu nag bëgg nañ cee séq ak moom waxtaan bu gàtt fii nga xam ne mooy ci dépôt bu Dakar Dem Dikk bi nekk ci Wakaam. Marc, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di la sant, di la gërëm. Sant Yàlla bu baax. Coono yi bëri na, mais dafa nekkoon loo xam ne nécessité la woon, moo tax ñu def ko. Waaye nag Yàlla baax na ba suñu coono bi ñu dëgbaloon dépp ak combat bi ñu sumb ni ak xeex bi am na saafara, ndax ki nga xam ne moo yilif wàllu transport ci Sénégal ñoo nañu wutu, ñoo na dégg suñu mbébét, ñoo na dégg suñu jàmbat, te yaakaar naa ne bi mu ñëwee dalal na suñu xel bu baax. Waaye nag li ko waral loolu yëpp mooy le ministre, le nouveau ministre El Hadj Malick Ndiaye. Donc li ko wuddu yëpp mooy jafe-jafe travailleurs yi, njàqare bu leen jàpp, dund gu metti, bekkoor gu nekk ci entreprise bi. Ñi toog ci biti dañuy yaakaar fii mi ngi dox, waaye Dakar Dem Dikk travail ci souffrance bu metti lañ nekkee. Loolu lañ bëggoon mu dañ. Golo di bay baabu dundee dafa sax Dakar Dem Dikk, xam nuñ koy waxee, 23 at ñu koy dund, ndax ay politiciens yi ñu indi fii taluñu dara lu dul seen bopp, seen i njaboot ak seen i nit, bàyyi les braves travailleurs yooyu. Loolu leen newoon nag dafa doy sëkk, moo tax ñu xëy jël suñuy responsabilité te réseau bi ci Dakar ak ci région yëpp, ndax autorités yi dégg ñu, ñu saafara, parce que ñoom ñoo ñu jaay rupture, te rupture boobu amul woon Dakar Dem Dikk. Dañu bëgg mu sax fi am fi, moo tax ñu réagir incessamment. Métti na nag, parce que du woon suñu coobare, bëgguñu, bëggewuñu ko woon nii, parce que lu ñu def nii am na ñu mu lor, ñoo xam ne ñun ñoon lañ fi nekkal. Parce que Dakar Dem Dikk ci njëkk yu muy demalee daf fi nekkal pour askan bi, parce que li fi nekk ci ay bus alalu askan wi la. Ñun ñoom lañ fi nekkal di liggéeyal, waaye dañuy war a comprendre, parce que suñuy mag, suñuy doom ak suñuy njaay ñu jël ci bus yi. Donc askan bi ñoom lañ fi nekkal. Donc bu ñu defee dañu war a comprendre, dañu bëgg rek situation bi dox ci Dakar Dem Dikk, travail mën a gis seen bopp. Loolu moo tax ñu gaare car yëpp. Mais nag heureusement ba gaare bi xam nañ lu mu yàq bëri, mais tey rek lay yem, tey lay yem, parce que ministre bi jox nañu assurance ba suba nañu reprendre liggéey bi, Sénégalais yi continuer utiliser Dakar Dem Dikk. Di ñaan nag lii bu mel ni du fa amaat. Très normal, Djiby Ndiaye Ndiaye dafa ñëwoon nekk facilitateur, ñëw aussi walluñu, ndax Djiby Ndiaye Ndiaye carrière am fii la ko defee. Bi mu duggee ci politique daanaka mun naa ñu wax yàggul. Donc bu muy ñëw aussi fàttewul njabootam, parce que fii këram la. Moo tax mu ñëw, yemul ci moom kese. Gis ngeen Mamadou Goudiaby, gis ngeen aussi Omar Gueye, ñooñu ñëpp c'est syndicalistes yoo xam ne ñoom ñoo ñu tett ci plan syndical fii, dem bañu ak xam-xam bi ak doxalin bi ak pas-pas bi ak jom bi ak fulla ak fayda. Moo tax bu ñu yëgee lii, ñu sol seeni tànk ñëw ànd ci ak le ministre pour mën a saafara situation bi. Donc am nañ ci nag ay garantie yoo xam ne leer na ba tey jii travailleurs yi seen xel dal na. Waaye nag wax nañ ñu, waaye nag duñu toog di seetaan, dañu continuer waxtaan ak ñoom, jéego yi ñu gis ko nu mu gën a gaay, ndax travailleurs yi mën a gis seen bopp, ndax sonn nañ lool. Techniciens yi dañu sonn, ay jàmbaar lañ, parce que ñoom ñooy docteuru oto yi. Chauffeur si sonn nañ, ay jàmbaar lañ, dañuy yeew 3 heures ma receveur yi waxatuma, client yi kuy xeexal receveur lay xeexal. Ah, situation handicapé nekk ci entreprise, situation femme yi dafa métti Dakar Dem Dikk, bagage yi ak ñëpp ñu fi nekk. Moo tax loolu lañ bëgg ñu saafara ko ba ku nekk booy liggéey, boo fayee ko sa poche diis, sa biir am dara ngay loo ko sa njaboot. Bu ñu nee kilifa kaddu la, kilifa da nga koy naw ci kaddoom, mais kilifa bu amul kaddu rek mënoo sax teg ci ndombal tànkam sax ne ko kilifa. Jarul sax ñu koy tuddee kilifa, ndax matul kilifa. Daf ñu wan ne matul kilifa. Ba pare mu teg ci xam-xam bi màcc ci mbirum transport amul ci dara, ndax xëy nañu biñ ko soogee nommé fii, mu xëy ñu wax ñu ne xam-xam bu màcc la am ci siggilaat entreprise yi nga xam ne dañu am jafe-jafe. Mu gëmloo ñu ko, ñu gëmoon ko nag, waaye ci doxalin ak temps bi ñu gis ne kii naxaatekat la, kii ndekete moom politique rek ko ñoroon. Nu muy def ba Kédougou bale mu dëgg jël suñu oto yóbbu, romb Thiès, romb Kaolack, romb Diourbel, yóbbu suñu oto dem créer réseau urbain interurbain ba Kédougou pour caser sa clientèle politique. Mais li nekk Kédougou ñun sax xamuñu lu fi xew. Loolu mu nekk njàqare. Ñun déjà Dakar fi amul lu doy, ba léegi gaa ngi toog arrêt lu yàgg, duñu gis bus. Kédougou bus mi ngi fay daw urbain ak interurbain, jël suñuy bus bees yóbbu fa, jël fa ay mbokkam, romb Dakar bi yëpp, romb Thiès bi yëpp. Ba pare bi mu xamee ne nag nguuram ñu mu àndaloon daanu nañ, moo xam ne day dem am fii ñu fa nekkoon ñoo xam dañuy bàyyi liggéey bi di ko topp ndax ay intérêt personnel, mu bëgg leen récompenser balaa mu dem. Lan ngay xamee ne yow semaine moo la dese balaa nga dem, nga bëgg a génn lu toll ni 74 nomination pour xool tappalekat yi, yaafuus yi, bañ ko ci liggéey, Yëkkatikat pancarte yi, ñoo xam ne fi la ñuy abandonné liggéey bi, ñu bëgg leen récompense ci kaw jàmbaar yi. Moo tax loolu lañ ne du jàll. Récompense mooy nomination. Amoo xam-xam ci li ñu lay jox, amoo pas-pas bi, amoo mënin bi, ñu teg la foo xam ne xamoo fa. Loolu lañ ne déedéet. Fii lu ñu la jox dafay fekk nga mérité ko ci ancienneté, ci pas-pas, ci dossier bu baax, yaa ngi dégg, ak ci mérite. Loolu lañ bëgg mu sax. Jub, jubal, jubbanti. Jéem na ko sànq bi ñuy daje di waxtaan, waaye nag ku ministre recevoir soxlatoo directeur général. Moom amatuñ lu ñuy wax, moom xam lu ñuy xaar mu defar ay bagages am abal ñu, keneen ñëw ñu ànd ak moom liggéey, mu jox ñu cër. Bu ñëwatee kii di ñëw tam bu bëggee def ni moom fi la ñuy fekkaat. Dañu soxla koo xam ne xam-xam dafa màcc ci transport, mën na bañ a génn Dakar Dem parce que am na ñu fi nekk ci am xam-xam. Bu fekkee ñu fi nekk doy ñu leen, ñu def appel à candidature, xool sénégalais bi nga xam ne correspondre na ak lu ñu bëgg te mën ko, ñu ànd ak moom liggéey. Te bu egsee, balaa moo def dara, na ànd ak liggéey ak corps de contrôle état yi, soit IGE, Cour des comptes, OFNAC, ñu ñëw saytu lu fi nekk ba pare, jox ko lengee ne ko lii lañ fi gis, mu soog a tàmbale, ñu soog waxtaan ànd ak moom. Parce que liggéey bi sottante xalaat la, du ñoom rek ñoo am xalaat pour gérer ko de. Fii loo fi am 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 ci xam-xam, boo ci àndul ak ñun doo dem, boo ci àndul ak travail doo dem, boo respecté wul travail doo dem. Et surtout nag conducteurs yi ñoo njaboote ñëpp, receveurs yi topp ci, agent d'encadrement yi, ñoom ñooy garantir lépp luy xam ci liggéey bi, muy régulateurs yi, contrôleurs yi. Donc c'est un ensemble boo xam ne dañ leen war a defar ñoom ba ñu jekk. Bu ñu leen defaree ba ñu jekk rek, billaahi, loo fi bëgg ci projet ñu jox la ko. Parce que gis nga diri kii jiite soxlawul xam-xam bu rëy, mais boo amee yërmande, am cofal ci travail yi rek, loo bëgg ñu topp sa ginnaaw.
Wàllu ferraille yi, ndax mën nañ ci xam dara?
Daanaka Dakar Dem Dikk mëninu ñu fi jaar ñëpp, xam nga lan la? Jaay ferraille. Seen xam-xam yëpp ñoo dàq jaay ferraille, loolu lañ mën. À part loolu mënu ci leneen.
Transparence bi war a ndax dina.
Moom mi ci nekk nii, moom ak magam da ko indaale fii. Xam nga bamboula familial la ñuy def rek, magam ñëw, ñu jël fi ab bus, génne ko, dem jaay ko, daggati ko. Affaire baa ngi justice, magam dina la indi lu leer, moom dina indi lu leer, ñu wax la tax ñu jël suñu bus yóbbu ko ci bi di ko jaay ferraille. Jamono ji jaay na 450 millions ferraille te ñun gisuñu suñu bopp. Suñu IPM mi ngi sooxe, suñu habitat yaa ngi sooxe, ñu ngi dàq ci pharmacie fu ne, amel ñu ay bor, mun ñu ko fay, salaire yi mun ñu ko wax, boo fayee ko balaa la 15 mu jeex. Loolu lañ bëgg mu dagg.
Tey message bi may soxla yow en tant que kenn ci kàngam yi, en tant que kenn ci responsable yi ci askanu Sénégal bi nga xam ni bu ñu amee lu leen naqari rek ci seen kaw la ñuy dal ci bus yi, jàpp ni ñoom yéen lañ koy def wala nguur gi lañ koy def, fekk na or que seen bopp. Tey message bi nga leen di lancer, yow mi jàpp ni yow ci ñoom nga bokk, ban message lay doon muy askanu Sénégal ngir moytu yàq ak caché li nga xam ne mooy bus yi?
Ba démb rek la mujjee, am na saay-saay yu fi dugg toj 19 suñu oto, oto bu jar 117 millions, parce que oto yi bu ñu ko amee yàggul, deful 4 weer. Démb lañ dugg fii toj fi 19 oto yoo xam ne dañuy daw ci région interurbain, yàq ci. Donc dañu war a ci dépôt bi moo lay won ne suñu njiit mënul sàmm suñu kaaraange, sàmm ñu mënu ko. Ab directeur bu demul ba mën a sàmm kaaraange ay nitam ak sàmm kaaraange matériel bi, kooku fayir na. Bunt bi gis ngeen fi ay agent sécurité ñoo fees, kooku fan la war a jaar ba romb ñu ñëpp ba mën a dugg yàq 19 oto, te bu ci nekk mi ngi jar 117 milliards millions. Donc jafe-jafe mu ngi ñuy wax sénégalais lii seen alal la, alalu askan bi, du alalu directeur bi, du alalu président bi, du alal ñuy soog a toog. Di leen ñaan aussi bu ñu ñëwee, couleur bu ñu gis nii muy couleur APR, nañu fexe ba mu deñ, na gaaw na deñ, def couleur nationale. Sénégalais bu gis xam ne lii sama moomeel la. Ñu leen di ñaax, di leen wax ne toj bi du solution. Am na yeneen moyens yu ñu mën a wax seen naqar comme ñeneen nuñ koy defee. Kon bu ñu leen jàngal lan mooy civilisé, bu ñu leen jàngal lan mooy citoyenneté, nañu xam ne seen i mbokk, seen i rakk, seen i pap, seen i cousin mbala seen i yaay ñooy liggéey fii. Kon alalu askan bi la. La fekk ñuy toj benn bus, ñu ngi menacé ñaari emploi. La fekk ñuy tojaat benn bus, ñu ngi menacé ñetti emploi. Te emploi boo fi menacé rek ba mu ñàkk ko rek, lor nga ab njaboot. Moo tax ñu leen di ñaaxaat rek à plus de citoyenneté, ñu xam ne alal bi ñu ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ñii di liggéey Dakar ëppale wuñu askan bi nekk ci biti dara ci bus yi, ñun ñëpp ko bokk. Bon, ñu leen di ñaax rek, di leen sensibiliser ñu wàññi toj yi, ndax toj boobu koom-koom lay yàq aussi, liggéey aussi lay yàq aussi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu, mu doon kenn kenn ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci responsable Dakar Dem Dikk yi di marque doon amee seen kàddu gannaaw bi ñu dajee ak ministre bi ba noppi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wéy di ànd ak yéen ci yeneen reportage, ci yeneen entretien. Jërë ngeen jëf.